بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ومن يضلل إلا الله. Ndamu ci kaw Quraysh. Zeynaba bil kasibi ka xattil waxyi fil waraqil qashibi. Nee na araftu, xam naa, diyaara Zeynaba, këri Zeynab, bil kasibi, ca beeñ ba. Alquran nee na kasiba mahila, ka xattil waxyi, ni ki mbindum aw kayit wala daa, fil waraqil qashibi, ci kayit woo xam ne wu yees la, kayit wu yees. Waaye qashib boobu Xasaan lim si jublu mooy li jaxasoo kayit yi ci loo xam ne benn moo lu koy tëral wala ab yàggaay la. Ndax arab day wax ne taamun muqshab, bu fekkee ne maanaa ida kaana fihi as-summ, ci tooke nekkee. Kon loolu da koo tàmbalee xasida gi ne xam naa këri Zeynab ca kasib ba, ca beeñ ba. Mu soppee ko lool, mel ni bind boobu ñu bind ci aw kayit woo xam ne si dafa màggat. Tadaawalaha riyaaxu wa kullu jawnin min alwasmiyi munhamirin sakuubi. Mu ne tadaawalaha, jokkalante naag moom, arriyaaxu, ngelaw ya, wa kullu jawnin, ak wépp niir. Al jawnu mooy aw niir. Wa kullu jawnin, ak wépp niir, minal wasmi yi, ci taw ceebo, mooy taw nawet, munhamirin, aji sotteeku la, sakubin ba tey moom aji sotteeku lay firi. Fa am sa mujj na wala gont na, rasmuha, mandargaam ma, xaliqan, di aji rab. Wa am sat mujj na, yabaaban, ba tey di aji wéet, baada saakiniha, ginnaaw ña nga xam ne ñoo ko dëkke woon, alxabibi, ña nga xam ne ay soppe lañu woon. Ginnaaw bi mu ne fa da anka tadakura kulla yawmin wa rudda xararata sadri lkaibi. Fa da anka atadakura, na nga bàyyi fàttaliku gi ngay fàttaliku, kulla yawmin, bépp bis, wa rudda, ta nga delloo, xararata sadri, tàngooru dënn ba, alkaibi, ba aji jàq. Wa xabir billadi laa ayba fihi bi sidqin gayri ixbaaril kadubi. Wa xabir, ta nga xibaar, billadi, ci loo xam ne, laa ayba fihi, benn ayib nekku ci, te mooy nga xibaare ko bi sidqin, ci dëgg, gayri ixbaaril kadubi, nga xam ne du nekk mu ko xibaaru aji fen. Bima sanaa almaliku gadaata badrin lana fi lmushrikina min annasibi. Bima sanaa almaliku, li nga xam ne malaayika yi def nañ ko, wala li nga xam ne maanaam malaayika yi def nañ ko, gadaata badrin, ca suba Badar ga, ñu defal ñu ko, lana fil mushrikina, ci ñi nga xam ne ñooy mushrikina, min annasibi, ci ab cër. Gadaata ka anna jam'ahumu xiraau badat arkaanuhu junxal garubi. Xëy ma nga xamee ne, wala suba ga nga xam ne daa mel ne seen mbooloo ma ci ab bariwaay doju xiraa la, badat feeñ ne arkaanu ay ponkam, junxal garubi, ci maanaa digg lëndëm ga. Falaaqaynaahumu minna bi jam'in ka usdil gaabi murdaanin wa shiibi. Falaaqaynaahum, ñu taseeg ñoom, bi jamin, ak mbooloo moo xam ne, ka usdil gaabi, dañoo mel ne gaynde yi ab àll, murdaanin, am na ci ñoo xam ne si ñu nekk ci seen digg doole lañ, maanaam amrat mooy ku tóoyum, ku saxagut sikkim, wa shiibin, ak borom bi jaaw, minna, ci ñun. Amaama Muhammadin qad waazaruhu ala al aadaai fi lafxi al xurubi. Mu ne ñi ngi nekkoon ci kanam Muhammad, yonente bi alayhi salatu wasalaam, qad waazaruhu, dimbale nañ ko, ala al aadaai, ci kaw noonu yi, fi lafxi al xurubi, ci tàkkug maanaam guerre ba. Bi aydihim sawaarimu murhafatin wa kullu mujarribin gaazil kahubi. Mu ne bi aydihim, nekk na ci seen loxo, sawaarimu, jeesi yu way dagg, murhafatin, yu ñu ñawal, wa kullu mujarrabin, ak bépp jeesi bu ñu tajriba, bu ñu yàgg a nattu, gaazil kahubi, boo xam ne aji tàll la, maanaam fi nga xam ne mooy ponk bi nga xam ne fi la ñuy téye xeej bi la ñuy tuddee alkaab. Banul awsil gataarifu waazaratha banu najjaari fi diini salibi. Nee na banul aws, ngir gi ñuy wax al awsu, al gataarif, ñu di ay sang, waazaratha, dimbale nañ yonent bi alayhi salatu wasalaam, wala dimbale nañ ko, banu najjaari itam fi diini, dimbale nañ ko ci diine, as-salibi, diine ji nga xam ne mooy aji dëgër. Fa gaadarna aba Jahlin sarian wa utbata qad tarakna bil jububi. Mu ne fa gaadarna, bàyyi nañu, aba Jahlin sarian, muy ku ñu nërmel, wa utbata, ak Utba, qad tarakna, ña ngi leen bàyyi, bil jububi, ca kàmb ya. Wa shaybata qad tarakna, Shayba itam bàyyi nañ leen, fi rijalin, ci aw góor ñoo xam ne dawi xasabin, waroomi ngor lañ, ida nasabu, ñu askanu, xasibin, ñu am ñu dijj aw askan lañ. Yunaadihim rasulullahi lamma qadafnahum kabakiba fi lqalibi Alam tajidu kalaami kaana xaqan wa amrullahi yaxudu bil qulubi fama nataqu walaw nataqu la qaalu sadaqta wa kunta da ra'yin musibi. Nee na yunaadi ma ngi leen di wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lamma qadafnaahum, bañ leen sànnee kaba kiba kaba kiba, ñu nekk ay mbooloo, fa kubkibu fiha hum wal gaawun fil qalibi, ñu nekk ca biir qalib ba mooy kàmb googu. Yonente bi naan leen alam tajidu, xanaa fekku leen kalaami sama wax xaqan muy dëgg, wala kaana xaqan wa amrullahi ndigalul Yàlla yaxudu ma ngay jàpp bil qulubi ci xol ya. Loolu leen koo laaj mu ne fa maana taxu keroog kenn waxut, waaye walaw na taxaw bu ñu waxoon wala bu ñu tuddoon la xaalu ñu ne ko sadaqta wax nga dëgg, wa kunta nekk nga daara ay di boroom xalaat muslim nu ay jam jub. Xëy na loolu dañ cee jaar ngir baati loxo yi nga xam ne nekk na ci mu mën a jëriñ, ak itam wane ne lislaam ndekete dees na ko dimbalee ci ay way. Xasaan yàgg naa dimbalee lislaam ci ay wayam, su ma saa am mbir moo xam ne si dafa xew faaw mu joxe ci ay xasida yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko rafetlu lool. Bi xeex bi jeexee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal na Abdullah ibn Rawaha mu dem fa ñuy wax ahlul aliya mu bégal leen, wane ne suñ borom subhanahu wa taala ubbil na jullit ñi, may leen ndam. Yónni itam Zayd ibn Xaarisata mu dem fa ñuy wax ahlu saafila, ñi nga xam ne ñoo féete woon ca kaw ga, ñu ahlul aliya ñu nekkoon ci suuf gi noonu. Usaamatu ibn Zayd nee na bi xibaar bi ñëw boo fekk na nuy soog a suul Ruqayya. Ruqayya doomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, Usmaan ibn Affan moo ko yoroon. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ne woon jërul ngay dem, man ngaa taxawu Ruqayya moomu, jërul ngay dem. Usaama nee na booba laa dégg ñu ne Zayd ibn Xaarisa ñëw na, ma dikk taxaw fekk ko mu taxaw ci jullikaay bi, nit ñëpp wër ko, mu naan rey nañ Utbatu ibn Rabia, rey nañ Shaybatu ibn Rabia, rey nañ Abu Jahl ibn Hisham, rey nañ Zam'atu ibn Aswad, rey nañ Abul Buxtari al Aasim ibn Hisham, rey nañ Umayya ibn Xalaf, Nabih Munabbih, ñaari doomi Xajjaaja. Ma ne ko yaa abati, qaal qultu yaa abat, ma ne ko ndax li ngay wax nii noonu la wére, axaqun hada, loolu waxin la? Mu ne ma waaw wallahi yaa bunay, mboolem ñi ma la wax ñëpp rey nañ leen. Boo xoolee xeex bi ki demutoon, Ousmane demutoon, loolu Sëñ Tuubaa junj na ko ci genn xasida wax ne id qalbu Usmaana fihim kal xusaati maan amma salaasatu fal izhaaru man bahama. Bi muy nettali xaswatu Badrin daa wax ne xolub Usmaan fihim ci ñoom saxaaba yi kal xusaati, mi ngi mel ni ñi doon xeex, ndaxte demut waaye an amoon na yéene, demut waaye amoon na yéene. Daa ne ama salaasatu fal izhaaru man bahama, bu dee Abubakar ak Omar ak Usmaan kooku moom seenug feeñ nekkul lu la mu, ndax gisoon nañu leen yépp. Boo demee xisa bi ñu wala li ñuy nettali yi ci bëree bëri da ko faa ju ñu jàll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw ci yoon wi, biñ dikkee ba ci barab ñu wax Safra, ci la wax ñu rey Nadr ibnu Xaaris, Ali ibn Abi Talib moo ko rey. Biñ dikkee ba ci fu ñu wax Irqu Zabiya, fi la digle ñu rey Uqbatu ibnu Abi Muayt. Ki ko jàppoon mooy Abdullah ibnu Salama, kenn la ci Banul Ajlaan. Biñ koy waaja rey mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko samay gone moom koo leen di bàyyee? Yonent bi ne ko xanaa sawara. Aasim ibnu Sabit mooy ki ko rey, bokkoon ci Banu Amr Ibnu Awf. Am na ñu ne itam Ali ibn Abi Talib mooy ki ko rey maanaam. Bi nga xamee ne Yàlla def na Abdullah Ibnu Abdurrahman Ibnu Asad Ibnu Zurara nee na bi ñuy indi usaara yi, mooy ñiñ jàpp, bi ñu leen indee Sawda bintu Zama, soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, booba fekk na ñi ngi nekk ci giir gi ñu tudde Alu Afra, ñuy jooy ñi ñu leen rayal, muy ku mel ne Awf ak ku mel ne Muawiz, ñaari doomi Afra yooyu ñu leen di jooy. Booba fekk na suñu borom subhanahu wa taala farataalugut ñoom xijaab. Sawda nee na wallahi inni la indahum is atayna fa qila haulai al usara qad utiya bihim, qaalat fa rajatu ila bayti. Sawda nee na dama nekk fa ñoom ni suuti ñu ne ma usaara yi ñëw nañ, ma daal di dellu sama kër. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa nga fa waaye yëguma ko. Abu Yazid muy Suhayl ibnu Amru mi ngi ci peggu maanaa xujra bi, muy saal néeg yooyu ñu daan dëkkee, ñu njoñ ay loxoom ci baat bi. Ma daa ne ko, bi ma ko gisee rek dama ko daal di wax ne ko Abu Yazid, di yéen a ngi bàyyee jullit ñi seeni loxo, mënu leen woon a dee sax, moo tane woon ñu leen di jàpp, dee sax a tane woon ñu leen di jàpp di leen jooñe ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man yëguma woon mi ngi ci néeg bi, waaye damaa daal di wax ne Sawda, ala Allahi wa rasulihi tuharridin, léegi nag da nga fay nekk di ñaax di ñaaxaate pour ñu dal ci kaw Yàlla ak dal ci kaw aw yonenteem. Ma daan ne ko walladi ba'athaka bil haqqi ma malaktu nafsi xiina ra'aytu aba yazidin majmu'atan yadahu ila unuqihi an qultu ma qult.
Giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, bi ma gisee Abu Yazid ñu njoñ ko, bi li ma wax noonu damaa rëcc rek, waaye tegtalewu ne sax dama nekk di jël ay yéefar di leen soññ ci kaw Yàlla wala ma leen di soññ ci kaw ab yonenteem. Kon loolu li ñuy wax lépp ci catu mi ngi nekk ci catu xaswatu Badrin. Am na ku ñu nettali xaswatu Badrin bi mu jeexee ba noppi, am na ku ñu nettali muy Ikrima. Ikrima Ibnu Abbas moo ko yilifoon, nee na Abu Rafi mi nga xam ne mawla rasulillahi la woon moo nettali ne man damaa nekkoon ab xulaam ci Abbas Ibnu Abdul Muttalib, maanaam as ngóor laa woon ci Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Booba lislaam Abu Rafi mooy nettali, Abu Rafi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yilifoon, maanaam mawlaam la woon. Nee na lislaam teel naa dugg sunu kër, Abbas tuub, Ummul Fadl itam tuub. Abbas dafa ragaloon aw nitam te xawoon a sib loolu waroo ak ñoom, moo tax mu nëbboon lislaamam, waaye ku bari woon alal la, waaye ku ñu respecté woon la itam ci biiru nitam. Abu Lahab nee na demutoon Badar, waaye dafa yebaloon Al-Aas Ibnu Hisham mu demal ko, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi, noonu lañ defoon, képp ku demu da ngaa yebal benn waaye bu la demal. Bi xibaar bi ñëwee, ñi nga xam ne jot nañoo ñibbisi, kenn ku ne di nettali la fa xew ca tooli guerre ba. Mi ngi mel ne rek bu fekkoon daa am mbir mu ñuy amal, ñi njëkk a ñëw toujours nit ñi nekk ci biir dëkk bi dañ leen di laaj lan moo am dëgg-dëgg. Bi xibaar bi ñëwee ci li ñi nga xam ne ñoom lañ jot a rey ci waa Badar, nee na booba ñi ngi biir Màkka nun Abbas, kii nett li muy Abu Rafi, waaye booba mi ngi woon ci kër Abbas. Nee na booba nun tàmbale noo yëg ci sunu bopp ak kàttan ak tedd nga. Ma nekkoon nit ko xaw a néew doole, moo ko nett li, daan liggéey ay banti fett, daan ko yett ci wetu Zamzam. Nee na bi ma toogee di yett banti fett yi, Umul Fadlu moom tam toog, soxna sa Abbas la. Li nga xam ne dégg nañ ko ci ay xibaar yu ñu ñëwal bégloonu lool. Abu Lahab moom ni suuti mu ñëw di tànkam yi, maanaam waaleykum salaam, ñëw ci anam goo xam ne teral wax ko naqari la, ba toog ci buum gi nga xam ne moom lañ yeewee xayma bi, jël ginnaawam wéer ko ci sama ginnaaw. Biñ toogee noonu ne nit ñi daan ne Abu Sufyaan nga nee di ñëw. Abu Lahab nee na ma da bi Abu Sufyaan ñëwee ma ne ko kaay, comme que moom demoon na ci guerre bi, ma ne ko kaay mu ñëw, ma ne ko nu mbir mi demee dëgg-dëgg, mu toog di ma nettali, daan ne ma yem na axi, wallahi ma huwa illa an laqina alqawma fa manaxnaahum aktaafana yaquudunana kayfa shaa'u. Daa mel naal dañoo taseeg saxaaba yi, jox leen sunuy wagg, nu nuy womate nu leen neexe, di nu jàppe nu leen neexe. Daan ne man nag yëdduma kenn, wallahi wa aymullahi maa dalika ma lumtu naas, sa maanaam man yëdduma kenn, ndaxte ñi ñu doon xeexal wax dëgg Yàlla duñu ay nit, ay yi ñu doon gis daal ay nit lañ yoo xam ne dañoo weex tàll tàll, war ci kaw ay fas, bàyyi ko diggante asamaan ak suuf. Moo tax ñu bëree bëri ci ñi nga xam ñoom lañ àndaloon, man yëdduma ci kenn. Abu Rafi nee na booba fekk na man ku néew doole laa sax, waaye ma daal di yëkkati buumu xayma gi ci sama loxo, daa ne ko ñooñu ngay wax mu ñooy malaayika yi, malaayika yi nga doon xeexal. Abu Lahab daal di may dóor dóor ko xaw a metti sax, dal ci sama kaw, maanaa war ci sama biir bi ba sonal ma lool. Xam naa li ñu wax ne maanaam malaayika yi la, loolu moom moo ko metti. Umul Fadl daal di jël keno li nga xam ne moom la ñu defare woon, wala moom la ñu sësoon ci biir tànt bi, mu jël ko dóor ko Abu Lahab ba mu xaañu xaañu bu méttee métti, ne ko xam nga li tax nga di ko sonal mooy ab sangam dafay nekkut. Mu soog a jug bàyyi ko wan ko ginnaaw. Waaye Yàlla mi dara tawut, 7 fan la ca tegaat ci ak dund, suñu borom jox ko feebar boobu ñu tuddee al-aadasa, nga xam ne ci la faatu, mu nekk feebar boo xam ne bu xaw a garaaw la sax. Booba itam waa Quraysh ñoom ñëpp dañoo dajale woon di jooy ñi leen rayal ci Badar. Ba yàgg sax ñu ne bu na ñëpp bàyyi jooy, ñu daal di taxaw dénkante ne na ñëpp bàyyi jooy, ndax bu ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam déggee ak ci saxaabam dañ leen di ndokk, dañ leen di ndokk Yàlla. Waaye nag ñañ leen jàppal itam bu kenn yebal kenn muy jëli kañ la jàppal, ndaxte bu ngeen defee lool rek Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day daal di taral ci seen kaw, di leen laaj xaalis bu dul jeex. Ku ñu wax Aswad ibnul Muttalib, booba jàppaloon nañ ko ñetti doomam, Zam'atu ibnul Aswad ak Uqayl ibnul Aswad ak Xaaris Ibnu Zam'a. Mu bëgg leen a jooy lool, waaye mënu leen a jooy ndax dañoo aaye jooy. Waa Quraysh ñoo wax ne bu kenn jooy. Benn guddi mu am kum dégg muy yuuxu, mu wax benn xulaamam, benn ngóoram, ne ko, boobu fekk dafa gumba, ne ko xoolal ma ba xam gaa ñi dañoo daganal ko jooyam déet, ndax waa Quraysh ñi ngi jooy ñañ leen rayal, ndax ma mën a jooy sama doom ji ñuy tuddee Zam'a, sama dënn baa ngi waaj a tàkk. Waa jum dellu sa ne ko déedéet, benn jigéen la boo xam ne ak giléemam daa réer mu di ko jooy. Ca la wax xasidaam gu siiw googu naan: atabki an yadilla laha ba'iru wa yamna'uha min annawmi suhudi, Fala tabki ala Bakrin walakin ala Badrin taqasarat aljududu ala Badrin sarati bani Husaysin wa Maxsumin wa raati Abil Walid. Maanaam daal li mu bëgg wax mooy lan moo tax jigéen jooju di jooy lu mel ne ak gileem ba noppi bàyyi sama doom jooju nga xam ne moom la ñu reyoon fa li nga xam ne mooy Badar. Bokkoon na ci usaaraaya ña ñu jàppoon, bokkoon na ca seen biir ku ñu wax Abu Wadaata Ibnu Dubayra as-Sahmiyu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne moom day am na doom ju nekk Màkka ku muus, ab commerçant la bu bari alal, daa mel ne sax maa ngi koy gis muy ñëw di jot ci baayam. Loolu ba waa Quraysh waxee ne bu leen teel a dem ci yonente bi di jot seeni ñuñ jàpp ba muy taral ci seen kaw, nee na Muttalib Ibnu Abi Wadaa moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon junju ci wane ne maanaam nañ teeylu ndànk-ndànk, mën naa am na ci ñoo xam ne seeni doom boroomi alal lañ, mën nañ cee jotu alal joo xam ne ju dul jeex lay doon. Bi ñu waxee loolu Muttalib moomu Ibnu Abi Wadaa daat ne yéen waa Quraysh de li ngeen wax dëgg la, bay boo ñu teeylu balaa kenn dem di jot baayam wala muy jot ma mbokkam, na teeylu ba ci kanam ba xam yonent sallallahu alayhi wasallam bu demee ba prison yi kese yi moom jëriñu ko dara, bu demee ba nga xam ne gisut lu ko kii mu delloowaat leen. Moom bi mu ñëwee daan ne wax ngeen dëgg de, bu leen teel a dem, waaye bàyyi bu guddi mu yollee ko dem jot baayam ci 4000 maanaam. Quraysh yabal ci ñu jot ñi nga xam ne ñooy usaara yi ñu leen jàppal, ku ñu wax Mikraz Ibnu Hafs, moom dafa ñëw bëgg a jot ci ku ñu wax Suhayl Ibnu Amr. Malik Ibnu Duxsham wala Daxsham mooy ki nga xam ne mooy ki ko jàppoon. Umar ibn Xattaab daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kii day moom bay ba nga bàyyee ma ko ma dagg aw ma dagg, fekk dafa foŋ, maanaam bëñ yi dafa génnoon, ñaari bëñ yi dafa génnoon, waaye ku ñaawoonu làmmiñ la, ku mënoon a ŋàññi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Seydina Omar ne ko teg maa bàyyi ma ñaari bëñam yi ma wekk ko rek, maanaam bàyyi làmmiñ bi muy lang, nga xam ne du taxaw di ci benn place di fa waxati lu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, loolu moom ak mettital la, tamsil la, maanaam doomu aadama kenn suñu ko def lu mel noonu. Maa ngi ragal su ma ko defoon doomu aadama suñu borom wàcce sama kaw mbugal, maanaam laa umassil bihi, laa umassil bihi fa yumassil allahu bihi wa in kuntu nabiyyan, nekk donte ab yonent laa sax, loolu nga wax man sañu mu ko def ci benn doomu aadama. Ci wax ci beneen riwaaya sax daa wax ne te ko wax ne ko teylu ko, ndax mën naa am mu taxaw ci place boo xam ne si maanaam bañam yooyu nga nar a dindi, mën naa am mu taxaw ci taxawaay boo xam ne si doo ko ŋàññet. Te loolu wax na dëgg bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da koy xamal léeg-léeg lu ñëwagut. Moo tax ba nga xamee ne waa Màkka bëgg nañoo murtad ginnaaw bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee, moo taxaw ne leen bu leen nekk yéen a mujj tuub, waaye bu leen nekk ñu njëkk a weddi. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam Màkka laata ñuy tuub dem nañ ba fatxu Màkka, nga xam ne loolu dem na ba ca at yu mujjee ñu soog a tuub. Waaye ba yonent sallallahu alayhi wasallam fa génne àddina ñu bëgg a murtad, moom mi moo taxaw taxawaay bu am solo ne leen bu fi kenn murtad, bu leen bokk ci ñi nga xam ne ñoo mujj tuub ba noppi nekk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a génne ci lislaam. Loolu moo tax yonent sallam doon juñu Omar naan ko bul dindi ñaari bañam yi, ndax mën naa am mu taxaw taxawaay boo xam ne si doo ko ŋàññi, ba taxawaay bu ñu rafetlu ci diina lay doon. Ku ñu wax Abu Sufyaan moom biñ ne ko tee ngaa jël sa doom ji nga xam ne mooy Amru nga jot ko joxe alal ñu jox ñu bàyyi ko, mu ne man daal du ma mën a boole deret ak alal, ndax rey nañ sama doom ji ñuy wax Hanzala, bëgg ma joxewaat alal pour mën a jot ci sama doom jooju ñuy wax Amar, loolu du ma ko def, dama koy bàyyi ci seen loxo rek, saa buñ demee ba nga xam ne si doyewuñ ko dara ñu bàyyi ko. Yàlla mi dara tawut ci noonu bi nga xamee ne doomam jooju nga xam ne mooy Amru ñu ngi ko téye ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam Madina, ku ñu wax Saad ibn Nu'man bokk ci Banu Amru, génnoon doon umra ànd ak benn jigéen, nekkoon góor gu xaw a doon mag sax, yor ay xar ni. Jamono booba moom ragalut ne waa Màkka danañ ko def dara, ndax waa Màkka dañoo waxoon ne jamono boobu baaxuwuñ képp kuy aj wala ngay umra ñu lay def lu bokkut ak lu baax. Yàlla def Abu Sufyaan mi nga xam ne si jàpp nañ doomam, moom mu far jàpp ko ne maanaam feek joxewuñ sama doom ja nga xam ne mooy Amru du ma ko bàyyi. Ba loolu amee ci la Banu Awf, bala Banu Amru ibn Awf ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko daal wax ko mbir mi dëgg-dëgg ni mu demee, ne ko Amru ibn Abi Sufyaan mi nga xam ne si moom lañ téye, su fekkee ne mën nga koo delloo ndax ñu mën a jot ci suñu mbokk mi nga xam ne mooy Saad ibn Nu'man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di def loolu. Keneen ku ñu wax Abul Aas bokkoon ci ñi nga xam ne si ñoo gënoon a am xaalis ci biir Màkka, ñi gënoon a am kóolute ci biir Màkka, kooku itam bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ ko jàpp. Moo nekkoon boroom kërub kan? Doomu yonente bi sallallahu alayhi wasallam Zeynab. Xadijatu mi nga xam ne moo nekk njëkk a nekk soxna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yaayam ju ndaw la woon, moo waxoon yonente bi ne ko bu fekkee ne mën nga koo may sama doom jii di Zeynab. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jamono boobee boobu wax yu ñëwagut, waaye daawud waroo ak Xadija ngir ak mbaaxam ak xalaatam bu rafet ba tax mu may ko Zeynab. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan ko jàppee, daan ko taxaw maanaam taxawaayu doomam la ko jàppe woon. Bi ko Yàlla teralee nag moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ak nubuwa, mu nekk ku ab yonente léegi, Xadija gëm ko ak i doom bi jigéenam dëggal ko, Fatima moom, Zeynab moom ci la bokk. Ñoom ñëpp seede ne li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi mooy dëgg. Waaye Abul Aas moom ne du dugg ci lislaam, nekk ci shirkoom ko muy bokkaale Yàlla am googu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba mayoon na doomam ku ñuy wax Utbatu Ibnu Abi Lahab. Kan la ko mayoon? Ruqayatu Ibnu Umu Kalsum. Ruqayal benn mu mayoon ko Ruqaya wala mayoon ko Umu Kalsum. Li gën a wóor mooy Ruqaya doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nekkoon ci ron Utbatu Ibnu Abi Lahab, Umu Kalsum mi ngi nekkoon ci ron Utayba. Ñoom ñaar bi Abu tabbat yadaa Abi Lahabin wàccee, ci la seen baay mer lool. Utba moom, ñoom ñaar seen baay di leen wax leen ba yeboo ngeen bàyyi doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw man alquran mi ngi wàcc di ma ŋàññi, kon bu fi kenn yorati doomi Yonent bi sallallahu ci biir kër gi. Utba, Utayba moom daa wàcc noonu rek bàyyi, waaye Utba moom daa wàcc ba noppi daa di saaga, wax doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Zeynab, wax ko lu ñaaw a ñaaw. Bi ko Yonent bi déggee daal ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga xiirtal ci Utba moom ab xaj ci sa xaj yi. Loolu bu ko Abu Lahab déggee dafa tiitoon lool, nga xam danaan faral di wax nit ñi ne leen fu ngeen mën a demati, moo xam da ngeen faa dem ngir wut maanaam ci commerce wala du mel ne doon, na ngeen may sàmmal sama doom ji, ndax Yonent bi ñaanal na ko ñaan goo xam ne man ragal naa lool lool ñaan gi dal ko. Ndax boobu ñoom xamoon nañu Yonent sallallahu alayhi wasallam ci lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom subhanahu wa taala. Waaye Yàlla mi dara taw, am na benn bis boo xam suñ masaan ni ñu toogee ci jotaay bi nii, buñ masaan di tukki, dañuy jël Utba moom def ko, dugal ko ci biir géew bi, ñoom wër ko, nga xam ne luy ñëw lu ne danañ ko mën a xam. Waaye Yàlla mi dara tawut, maanaam benn bis dañ ko dugal ci biir géew bi, ñoom ñëpp suñu borom def leen ak ngëmeen, roof leen ngëmeen, ñoom ñëpp ñu nelaw. Ab gaynde bàyyi ko fële, maanaam dikk jéggi mbooloo mi ba fekk ko ci biir géew ba, jël ko yóbbu ko. Ba léegi may wax yow xama fu mu nekk. Loolu maanaam day wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñu boroom ku ko dimbale la ci fànn googu, lépp loo xam ne fi xas na ko wax rek jeex na. Ba ci yéefar yi sax xamoon nañ loolu. Maanaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam jël na doomam ji ñuy wax Zeynab may ko Abul Aas, te booba l'islam wàccagut. Bi mu nekkee Màkka yonente bi daawut daganal, daawut araamal. Te l'islam moom bi mu amee daa dafa teqale diggante Zeynab ba mu tuubee, ndax jigéen boo fa bu fekkee ne ngaa tuub sa borom kër nekk maanaam ab yéefar, léegi sëy ba liñ ko war a wax mooy sëy ba daa war a tas. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam boobu mënta teqale seen diggante, daf ko bàyyi rek mu yor ko ci shirkam googu ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag gàddaay dem fa nga xam ne mooy Madina. Ba nga xamee ne Quraysh Yàlla def na ñu dem Badar tase fa ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Abul Aas doon te jéem a bokkaale ca mbooloo ma, far ñu jàppale ko fa. Ñu jàppale ko fa. Biñ ko jàppalee, bi nga xamee ne waa Màkka kenn ku ne yaa ngi joxe alal pour ñu jot sa doom, Yàlla mi dara tawut, Zeynab doomu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, caq ba nga xam ne ba ko Abul Aas di takk, caq ba nga ko joxoon, moom tam mu daal di yónnee ab caqam bëgg ñu bàyyi, mu yónnee ab caqam ngir bëgg ñu bàyyi borom këram boobu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee di xool ci biir bagage bi ba gis caq ba, dafa am lu ko maanaam xol bi dafa jeex lool sax, daal ne daal képp ku ci mën a bàyyi ki nga xam ne mooy Abul Aas day, boo ko may ku ko jàppoon tamit ko bàyyi, bay boo nga bàyyi ko te delloo ko alalam. Gaa ñi sahaaba itam daal di dégg ndigal lool, daal di def loolu. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy bàyyi da ko waxoon ne ko mën naa laa bàyyi nga dem, waaye boo demee nag ma bàyyil sama doom mu ñëw. Daa di bi Abul Aas demee Màkka daa di bàyyi doom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi yónni Zayd ibnu Xaarisa ak beneen waaye ci ansaar yi ne leen dem leen ci xur wu ñu wax Yajuj, ngeen taxaw fa ba Zeynab romb leen ngeen indil ma ko. Ndax xam nga ba Abul Aas di dem, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxoon ne ko boo demee rek nag ma bàyyil sama doom mu ñëw. Gannaaw yow Zeynab yónnee na ab caq boo xam ne fi moom nga ko joxoon ngir bëgg ñu bàyyi la, wax naa saxaaba yi bañ bàyyi la, waaye boo demee nag ma ko yónnee mu ñëw. Ñaar ñooñu yonent sallallahu alayhi wasallam yónni ñëw ba ci place boobu. Boobu Badar jàll na ci weer wala weer wi xaw naa teg tuuti. Bi Abul Aas ñëwee Màkka daal di digal ki nga xam ne mooy Zeynab ne ko bàyyi boo nga dem ñibbi ci sa baay. Zeynab mooy net li nee na bi may waaj pour fekk sama baay, Hind mi nga xam ne doomi Utba la, te xam nga ne Utba rey nañ ko ci xeex boobu, daal ne ma damaa dégg ñu ne fan yi da ngay waaj a ñibbi ci sa baay fële ca Madina. Ma ne ko déedéet, bëgguma ko de. Mu ne ma ah, tee ngaa bañ a def loolu, soo amee aajo sax ci ku la jox ay bagage nga yóbbaale ko, wala alal joo xam ne dañ ci mën a dimbali ko dem ci sa baay, danaa ko def. Bul am kersa sama diggante ak yow, ndax diggante jigéen ak jigéen moom kersa amu fi. Ma daan ne moom ci wax Zeynab ne wallaay gis naa ne su ma ko waxoon ne ko damaa bëgg a dem dana ma jox alal jooju, waaye nag damaa xaw a ragal booba.
Ndax li ma gis taxul ma wóolu ko, moo tax ma ne ko maanaam bëggumaa dem. Bi nga xamee ne waajal nañ doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jekk, Kinaanatum Rabia mi nga xam ne mbokkum Aas moomu la, daal di jël gileemam teg ko ci, daal di bokk ay bali fettam, génn ak moom ci waxtu bëccëg. Mi ngi nekk ci kaw hawdaj gi, mooy mbaar moom mi nekk ci kaw gileem gi. Waa Quraysh góor ñi di waxtaan naan: ah, doomam jëre ma ngay waaj a génn di dem ñibbi, te yéen tay ne lañ def seen mbokk yee ca biir Badar, ngeen bëgg a bàyyi doomam di circuler ci biir mbedd mi, bëgg koo fekki. Su ngeen ko mënoon a dab. Ba ñuy wax loolu rek, ku ñuy wax Habbaar ibnul Aswad daal di agsi, daal di xàcc xeej bi. Fekk xam nga jigéen dafa mën a ragal, ci biir hawdaj gi la nekk, waaye mu xàcc xeej bi ba nar ko koo sànni. Fekk ndeysaan boobu Zeynab dafa xawoon a tollu ab diggante, mu tiit ba tax doom ja nga xam ne moo nekkoon ci biir bi sax dafa daal di yàqu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana am taxawaay bu mu am, bu mu taxaw ci Habbaar ibnul Aswad moom nga xam ne moo tiitloo doom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na yeneen riwaay yoo xam sax dafa ne dafa jël ab bant cuut ko, maanaam giléem gi nga xam ne si moom la Zeynab waroon, ba mu tiit ba daanu. Maanaam bi mu daanoo, deret ju bëree bëri di sotteeku ci moom, di sotteeku ci moom ba ni mu faatoo. Ginnaaw bi nga xam ne borom këram ba mu faatu, dugg na ci lislaam, muy Abul Aas, mu faatu Madina. Bi Yàlla defee gaa ñi bëgg koo kar, maanaam gorom boobu di Kinaana, di mbokkum jëkkëram, daal di génn ay bali fettam ne leen: bu ma kenn jege, bu ma kenn jegee rek bali fett yi dinaa ko def ci seen biir yi. Gaa ñi daal koy xiddi. Abu Sufyaan daan ne ko: téel sa bali fett yi, ma wax la li ma lay wax. Daan ne ko: damaa bëgg nga xam ne yow mii yaa defutu njub. Yow xam nga ne yonente bi moo rey mbooleem mbokki waa Quraysh ca Badar, nga bëgg génn ak doomam ci biir bëccëgu ndara kàmm gi, waa Màkka di ko gis. Buñ bàyyee mu dem, dañuy jàpp ne ñoom dañoo am gàcca. Kon da ngay bàyyi ba guddi nga yóbbu ko, ndax nun téeguñ koy téye amuluñu benn njariñ. Bàyyil ba guddi nga yóbbu ko. Nee na ba ma bàyyi ba kàddu yi dal, ma soog a ànd ak moom ba agsi ci xurwoo bi nga xam ne fi la indi toog la woon Zayd ibnu Xaarisata ak àndandoom boobu ci ansaar yi, ma jox ko, ñu daal di koy indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonente bi salaatu wasalaam neewoon na benn bis benn sariya bu mu doon yóbbal, daane: bu ngeen jàppee Habbaar, summa raaytu annahu la yanbaghi li ahadin an yu'adhiba bin naar illa Allah, fa in dabirtum bihima faqtuluhuma. Démb ba ngeen di waaj a dem, dama leen waxoon ne leen bu ngeen jàkkaarloo, bu ngeen gisee Habbaar ibnul Aswad, Habbaar ibnul Aswad wala ka ko jiitu woon ci Zeynab di ko tiital, na ngeen leen ma lakkal leen. Fi mu toll nii dem naa ba am gis-gis ci ne maanaam bu leen leen lakk, ndax sawara moom ki ko bindoon rek moo ci sañ a lakkee. Waaye bu ngeen leen jàppee, na ngeen leen man, na ngeen leen rey. Kon Abul Aas, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na ko mu dem fa nga xam ne mooy Madina, mooy Makka, waaye nee na ko boo demee nag yebalal Zeynab. Net li nañ itam ni mu yebale Zeynab ak ni Zeynab dikke lépp. Abul Aas sax na Makka, Zeynab léegi ma nga Madina, l'islam teqale na seen diggante. Laata fatxu Makka di am, Abul Aas génn doon commerce dem Saam, nekkoon jëmm ju ñu wóolu ci alalam. Waa Quraysh ñëpp joxoon ko ay alal yu bari bari. Bi mu demee ba commerce ba pare, bay waaj a ñibbi, fekk benn sariya bi yonent sallallahu alayhi wasallam yebaloon. Sariya, mbokk yi ko xamut, sariya mooy bépp mbooloo boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam da koo yebal te bokkut ci biir. Loolu moo safaan ak xaswa. Bu dee xaswa, yonent salaam day bokk ci biir. Bu ngeen déggee ñu ne xaswa ak sariya, loolu mooy teqale ci maanaam. Yonent daa am sariya bu mu yebaloon, ñu jàppaale Abul Aas moomu. Abul Aas moomu rëcc leen, ñu jàpp alal ja, waaye Abul Aas daal di rëcc. Bi nga xamee ne sariya bi indil na yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jot a jël ci Abul Aas moomu, Abul Aas bàyyi ba guddi mu daal di yoro, mu daal di ruusaanu wala sax mu yolleeku dugg biir Madina, daal di dem ca Zeynab mi nga xam ne mooy doom yonent sallallahu alayhi wasallam, daan ne ko: damaa bëgg nga fat ma. Bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wasallam génn na di julli suba, maanaa daal di kàbbar, nit ñëpp daal di kàbbar ànd ak moom. Zeynab daal di yuuxu. Boobu mi ngi nekkoon ci mbaar mi nga xam ne fi la jigéen ñi daan toog, daan ne: ayyuha naas, ayyuha naas, inni qad ajartu Abal Abbas, Abal Aas ibnu Rabia, fat naa Abul Aas, fat naa Abul Aas, mooy may naa ko amaan. Bi yonent sallallahu alayhi wasallam ci julli gi daan ne: ah, ndax dégg ngeen li ma dégg? Ñu ne ko waaw. Mu daan ne: innahu yujiiru ala almuslimin adnahum, ki gën a suufee ci jullit ñi, bu fekkoon daa may amaan, daa may sécurité ab yéefar, dees na nangu loola. Kon nag xam leen ne loolu nga xam ne moom la Zeynab wax, d'accord naa ci. Waaye ginnaaw bi nag mu daal di ñëw ci Zeynab ne ko nag na nga ko teral bu baax a baax, waaye nag bul wéet ak moom, ndax lislaam teqale na seen diggante. Moo nekk su borom kër, waaye lislaam teqale na seen diggante, bul ko bàyyee sa bopp. Maanaam bi loolu amee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni Abdullah ibn Abi Bakrin wax, daa yebal ab sariya, sariya bi nga xam ne ñoo jàppoon alali Abul Aas, ne leen: yéen day waajooju ngeen jàppoo, xam ngeen ne am na wàccuwaay bu rëy ci ñun, ndax suñu doom moo ko yoroon, te jël ngeen alalam. Su ngeen mënee def lu rafet, delloo ko alalam ji ngeen jëloon day, Loolu man bëgg naa ko lool. Su ngeen bañee itam teewut man du ma leen forcer, ndax Yàlla moo leen jox alal jooju, am ngeen ci droit, yéen ci gën a yell. Ñu daan ne yaa rasulallah, mën nañ ko koo delloowaat, nun téye gi ñu téye alalam amuluñu benn njariñ, mën nañ ko koo delloowaat. Saxaaba yi ñu gëmoon Yonent sallallahu alayhi wasallam ci lépp lu mu leen wax la. Biñ koy delloosi, kenn ku ne la nga jëloon ci moom indi nga ko. Léeg-léeg nga gis ko indi baag, léeg-léeg nga gis maanaam ku indi maanaam li ñuy wax ab channa, mooy am ñës, mooy baag bu ràbb, bu ràpp. Léeg-léeg nga gis ko indi ab idaaw, mooy ndab yu ndaw yooyu nga xam ne ko liggéey ci der. Léeg nga gis maanaam ko indi maanaam ak takkun, lu ne ñu indi ko ñoom ñëpp ba nga xam ne dara desu ci. Kenn ku ne joxe sa alal, ñu delloowaat ko alalam. Bi nga xamee ne Abul As xool na ko dara manqué wu ci, mu daal di jël alal jëpp dem Màkka. Ba mu demee Màkka daal di juug alal ji, juug ko di woote, kenn ku ne la nga ma yóbbante woon kaay, nit ñi ñëw, kenn ku ne mu jox la, jox la, jox la, jox la, jox la ba ñépp mat. Mu ne yaa ma'shara Quraysh, hal baqiya li ahadin minkum indi maalun lam yaxudu, est ce que kenn ci yéen am na lu ma ko yoreel lu ma ko joxut? Ñu ne ko déedéet, Yàlla na la Yàlla fay aw yiw, yow kay ku matal kóllëre nga waaye ku baax nga. Mu ne kon jeex na. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bis ne ko tey maa ngi seede ne maanaam gëm naa Yàlla ko yonenteem. Bis ne ko tey maa ngi seede ne gëm naa Yàlla ak ko yonenteem. Bi mu waxee loolu ba noppi nag door a ñëw fekk sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa nga xam ne mooy Madina. Yonente bi daal koy delloowaat soxnaam sa ca an nikaaxul awwal, maanaam sëy bu njëkk ba nga xam ne si moom lañ takkoon. Yeesalaatu kenn du yeesalaatul sëy bi, kenn yeesalaatul sëy bi. Am na ñuy wax ne dañoo yeesalaat sëy bi, waaye Ibnu Hisham dafa wax ne kenn yeesalaatul sëy bi, maanaam dañ ko bàyyiwaat ci sëy bu njëkk bi. Maanaam wax nañ ne Abul Aas moomu bi mu ñëwee Sham yor leen ci alal yu bëree bëri ci mushrikiin yi, am nañu ko doon wax ci jullit ñi ne ko mënoo woon a tuub rek. Mu ne alal jàmbur ji ma yor nag. Ñu ne ko même boo tuubee, xam nga ab yéefar moom alalam, ab jullit lañ la wax ne la alalam dala xaraam, waaye boo duggee ci lislaam ab yéefar alalam xaraamatu la. Soo duggoon ci lislaam rek alal yéefar yëpp day daal dagan ci yow. Mu ne bi sama abda'u bihi islaami an axuna amanati, dana bon lool li may tàmbalee sama lislaam, man bëggumaa tàmbalee sama lislaam ak wor, ndax dañ maa jox ay alal ma war koo delloowaat seeni borom, sama lislaam bëgguma koo tàmbalee ak wor. Bokk na ci ñi nga xam ne tudd nañ leen ci usaara yooyu te Yonent sallallahu alayhi wasallam may leen fa imma mannan ba'du wa imma fidaan, comme ni alquran waxee, da leen man nu may jox leen xéewal, laaju leen fidaa. Bokk na ci Abul Aas mi nga xam ne Ibnu Rabia Ibnu Abdul Uzza, Yonent sallallahu alayhi wasallam da ko bàyyi ndax Zeynab moo yable woon di joxe ak fidaa, Yonent sallallahu bàyyi ko noonu te joxu laaju ko genn fidiya, daa fa delloowaat Zeynab caq ba nga xam ne moo la joxe woon. Bu dee ci Banu Maxsum bokk na ci ku ñuy wax Muttalib Ibnu Hantab Ibnu Xaaris, bokk na ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne da leen bàyyi te defu leen dara, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoon ñëpp Yonent sallallahu alayhi wasallam da leen a boyal noonu. Kon defe naa ne benn xissa rek moo nu defee ci xissa bi ñu nekkoon di ko nett la, muy xaswatu Badri, muy lislaam yi ku ñu wax Umayr ibn Wahab. Umayr ibn Wahab dafa toog ak Safwaan ibn Umayya. Xam nga Safwaan baayam dañ koo rey Badar, boobu fekk na Badar jàll na. Ñu toog ci benn tànt. Umayr ibn Wahab seytaane la woon ci shayaatiinu Quraysh, maanaam ku mënoon a jombale la, bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lor yu méttee méttee méttee. Waaye itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nekk Màkka yàgg naa jot ay coono yoo xam ne ci moom la ko bàyyi ko. Doomam juñ daan tuddee Wahb ibn Umayr ci ñiñ jàppoon ci la bokk ci usaara Badrin. Ñu toog di waxtaan naan tey li ñu jullit ñooñu toroxal, tey jullit ñooñu toroxal, mboolem kilifa gu ñu amoon day rey nañ ko keroog Badar. Di waxtaan ci noonu, di waxtaan ci noonu ba yàgg Safwaan daan ne ah in fil ayshi ba'dahum xayr, ñii daal suñ mbokk yooyu gannaaw xas nañu dee dundati seen ginnaaw wenn yu nekku ci, maanaam faatu saxoo ko tane. Umayru ne ko wax nga dëgg de, wallahi wax nga dëgg, waaye man day bu fekkoon ne yoruma ab bor, damaa yoreel nit bor dong boo xam ne war naa ko fay, te damaa am njaboot goo xam ne damaa ragal ñuy sànk bu ma faatoo, waaye bu dul ko nag loolu danaa dem ba ca Muhammad yolleeku fekk ko fa mu nekk rey ko, ndax am naa fa illa boo xam ne mën naa ko reyee. Ñu ne ko ban illa? Mu ne sama doom lañ jàpp, te ba ma demee damay maas kaw ci ne damay jël si sama doom, suñ ma bàyyee rek ma wéete ngeen tulla ma faat ko, waaye li ma jaaxal mooy damaa yoreel nit bor te bëgguma waxtu bor ba jot muy ñëw duma ko mu fekk ma faatu, wala sax sama njaboot gi nga xam ne su ma faatoo duma xam ku leen di yor. Safwaan ne ko ah alayya daynuka wa ana aqdi anka wa iyaaluka ma iyaali uwaasihim ma baqu. Ne ko sa bor boobu ngay wax léegi teg naa ko ci sama loos, ku ñëwati di la fayee ko man maa koy fayal sama bopp, sa njaboot googu itam danaa leen booleeg sama njaboot feek maa ngi dund danaa leen dimbale. Umayr ne ko kon nag li ma wax moom danaa ko def, waaye nag comme que ñun ñaar ñoo toogoon fii di ko waxtaane di ko secret, kenn ku ne na nëbbu secret bi ta nga diglu ma rek.
Bi loolu amee Umayr daal di jël jaaseem da fan yooyu yëpp mu di ko daas, di ko daas ak di ci def maanaa tooke, di ko daas di ci def tooke ngir xam naa mooy jaasi ji muy waajale faatu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Te fan yooyu mu daal di jekk-jekk rek daal di génn Makka ñëw Madina. Ñu toog tuuti, Umar ibn al-Khattab boobu mi ngi ànd ak benn kuréel ci jullit ñi, ñu waxtaan ñoom tam ci mbirum Badar, di sant Yàlla mi nga xam ne moo leen terale Badar ak lam leen dimbalee ci seenum noonu. Lu tuuti rek Omar daal di gis Umayr ibn Wahb mu yéesal gileemam ci buntu jàkka ji, gàddu jees yi. Omar daa ne haadha al kalbu aduwullah, ab xaja ngi nii de boo xam ne noonu Yàlla la, muy Umayr ibn Wahb. Wallahi ma jaa illa li shari, giñ naa ko ci Yàlla aw ay dong ko yëkkati. Xooleen Omar foo ko fekk saa boo xam ne giñ na ci Yàlla ci dara rek suñu borom dana ko ci fekk. Noonu mu ko waxee giñ ci Yàlla ne maanaam aw ay ko fii ni moom aw ay ko fii daan ne kii nii li tax ma xam ne aw ay ko fii nii mooy ba ñuy ne maanaam moo daan ruuxale suñu digganteeg ñi nga xam ñooy yéefar yi. Ba ñuy dem Badar itam moom mii lañ yebaloon, moo ñu doon def li ñuy tudde xirz. Xam nga moom lañ yebaloon ne ko xoolal jullit ñaata lañ toll, mu dikk xool ba yàgg mu naan xam naa ne jéggiwu 300 wala nanga, waaye naan xaar leen ma xoolan ba xam alil qawmi kaminun aw am madadun, moo ko doon wax, naa xool ba xam gaa ñi am nañu am yuñ denc ci pegg wala yu demee noonu. Moom Omar ne kii moo ñu doon jéem a xirzu ca Badar, aw ay dong moo ko fi indi. Ñu waxee loolu Omar moom yëmu ca loolu, waaye daa dem fekk yonent sallallahu alayhi wasallam fa mu nekk, daa ne ko yaa nabi Yàlla, am noonu a ngi fii dugg ci biir dëkk bi léegi, muy Umayr ibn Wahb, génn dugg na gàddu jaaseem. Omar ne ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko na ñëw. Omar daa di ñëw ba jàpp ci maanaam fi nga xam ne mooy gàddukaayu jaaseem ji, daal di koy poñe, fa labbabahu biha, maanaam jël baat bi, xam nga jaasi ji maanaam fi ñuy dugal jaasi ji muy mbar moomu, moom la Omar booleeg baat bi maanaam xoj ko xoj bu méttee méttee méttee, daal di waxaat ñeneen ñu mu àndaloon ne leen os neen ko bàyyi xel, neen ko bàyyi xel fii yëpp, ne ngeen ko xool, ab kàccoor la maanaam, na ngeen wattandiku haadal xabiis la wax, fa innahu xayru ma'mun. Daa ñu daal di koy dugal ci biir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ko yonente sallallahu alayhi wasallam gisee Omar jàpp maanaam ximaalu tasi fi ci doq gi, yonente salaam ne ko Omar bàyyi ko, maanaam mën ta wax ci bàyyi woo ko, xam mi ngi ko poñe ba nga xam ne daanaka wax sax mënu ko. Sallallahu alayhi wasallam ne ko léegi bàyyi ko ma wax ak moom, mu bàyyi ko, mu ne ko Umayr kaay. Umayr ñëw ba jege, daan ne in'imu sabahan, xam nga noonu lañu daan nuyoo, ala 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 in'imu sabahan. Yéen salaam ne ko sa nuyoo jaahiliya boobu ko xew fi de, asalaamaaleykum la ñuy wax. Bépp nuyoo boo xam ne du asalaamaaleykum rek nuyoo jaahiliya la, ak kum nuyoo bu mën a doon, ndegam nuyoo la boo xam ne si maanaam lamboowut baatil islam yi. Asalaamaaleykum nga di ko weccee leneen, soo nee asalaamaaleykum ba noppi nag booy wax leneen, booy wax da ngay wax Jóob wala ngay wax Njaay nga wax loolu, waaye bul ñëw rek ne Jóob dem toog, asalaamaaleykum la ñuy wax. Maanaam loolu am mandarga rek la, waaye asalaamaaleykum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, suñu borom moo ko tuddee am nuyoo boo xam ne bu barkeel la. Maanaam ne ko sun lislaam ji wala suñu borom danoo terale nuyoo boo xam ne moo gën su nuyoo boobu, te mooy nuyoo bu waa àjjana. Xam nga waa àjjana sax asalaamaaleykum la ñuy nuyoo, taxiyatuhum fiha salaam, alquran moo ko wax, taxiyatuhum fiha salaam. Kon loolu kenn waru ko weccee leneen. Daal di ne ko waa ji ne ko amma wallahi ya Muhammad in kunta biha la hadisu aadin, qaal fa ma jaa bik ya Umayr. Yonent bi ne ko loo fi wut? Mu ne ko sama doom jooji nga xam ne moom ngeen jàpp day, moom laa ñëw pour ngeen dimbale ma ci, ngeen bàyyi ko. Yonent bi ne ko jeesi ji nga bokk nag moom lu mu ci doon? Xam fekkee da nga jël si sa doom lu ci jeesi bokk, mi ngi mel ne maanaam sàcc boo xam ne si dafa dugg ci sa biir kër yorum martu ba noppi naan daa am sa doom lay seet, wala mu yor jumtukaay yi ñuy xiifee wala yooyu ba noppi naan la maa nangam lay seet, loolu doo ko mën a gëm mukk ceet ne yonent bi ne ko sa jeesi ji nga ràngoo ndegam sa doom nga jël si lu mu fi wut. Mu daan ne jeesi ji kay daa bon rek, mu ne xabaxa allahu min suyuf. Yonent salaam ne ko wax ma dëgg lu la fi indi laa wax. Mu ne li ma la wax rek mooy loolu rek, dama la fi sama doom bi moom moo tax a jóg. Yonent bi ne ko yow li nga wax du dëgg, yow yaa ngi toog ak ku ñuy wax Safwaan ibn Umayya ca barab bu ñuy wax Hijr, ngeen di waxtaane ba waxtaane maanaam ñañ rayoon ci Badar, nga daa di ne ko bu dul ko nag ab bor bu ma amee ak njaboot gu ma ragal sama ginnaaw day danaa génn rayal leen Muhammad. Safwaan ne la sa bor ba mën naa la koo gàddul, Sa njaboot gi mën naa la koo gàddul pour nga rey ma. Ngay wax naan sa doom la fi indi. Umayr ne ashhadu annaka rasulullah, maa ngi seede ne ndawul Yàlla nga. Lu tax? Qad kunna ya rasulallah nukadibuka bima kunta ta'tina bihi min xabari sama wa ma yanzilu alayka min alwaxyi wa hada amrun lam yaxdurhu illa ana wa Safwan fa wallahi inni la a'lamu ma ataaka bihi illa Allah falhamdulillahi lil islam. Ne ko maa ngi seede ne ndawul Yàlla nga. Nun day dañ la daan weddi ci li nga xam ne moom nga daan wax ne Yàlla la ko wax mu bàyyi ko asamaan. Démb rek bi ñuy leeral ci defe naa bu ma fàttewul, démb am na benn saxaab bu ñu doon waxtaane, ku mu doonati Suhaybu Ruumi, doon nañ ko wax lu nuroog lu mel noonu, luy wane ne maanaam wax yu fii mu ne tubaab yow indil nañ nu luy wane ne maanaam lu wér la, lu mënta ñàkk la. Day mel ne xel nangu na ko. Xam nga kii nii da ngay taxaw ba yàgg mu sone, bu sonee nga dem taxaw fële ca pegg ba di wax di wax di wax di wax di wax ba yàgg nga dikk ne waa Amérique nuyu nañ leen. Ban fiil moo jàppale sa diggante ak waa Amérique? Gan fiil moo jàppale ci lii nii sa diggante ak Amérique gi nga doon waxal, wala sa rakk ja nekkoon Amérique ngay wax ak moom, ban fiil moo dox sa diggante ak moom? Te kat doo gis ko taxaw fee ba yàgg mu ne waa Amérique nii ñoo wax ay da ngaa dof xanaa lii defe nga ne mën na laa jàppale waa Amérique. Ndegam tubaab bi nga xam ne amut ak gëm Yàlla mooy liggéey lu mën a jàppale diggante fii ba ci catul àddina la. Ah, nga xam ne maanaam da ngay toog ba yàgg nga jokkoo kenn. Kon rawatina suñu borom subhanahu wa taala ci kàttanam war naa mën a yebal lu ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ay xibaar delluwaat, moo xam nit ñi yëg nañ ko, moo xam yëguñu ko. Te loolu moom defe naa toujours suñu borom di yee ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina yi yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne si ay lay la ci seen kaw rek. Mbooleem lu ci suñu borom subhanahu wa taala doon santaane wala mu ko doon wax, nit ñi doon ko weddi, mën nañoo dem ba gis ay jumtukaay yu koy wane. Daan ne ko yow yaa rasulallah, dañu la daan fenloo ci li nga daan wax ci affaire wax yu, waaye lii moom mbir la moo xam ne keroog ba ma koy waxtaane maag Safaan dong ñoo fa nekkoon, wóor na ma ne boo ko xamee Yàlla la ko xam. Kon nag maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma gindi ci lislaam. Daa di seede baati dëgg yi. Ba mu noppee lu wax, ba mu noppee yonent sallallahu alayhi wasallam wax, yonent bi daa wax ne faqihu axaakum fi diinihi waqra'u wa aqri'uhu alquran wa aqri'uhu alquran wa atliqu lahu asirahu. Xoola ñetti jumla yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Benn bu njëkk bi daa wax ne dem leen ngeen fexe ba seen mbokk mi dégg diine, ngeen jàpp ko bu baax. Beneen bi ci def ni ngeen ko jàngal alquran ba mu xam ko. Xam nga ni ngeen ko jàngal alquran mu xam ko, na ngeen bàyyi doomam ji ngeen jàppoon. Kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu. Comme que xas ne nañ bàyyi doomam. Waaye li ma ci ëppal solo mooy wax ji wax ne faqihu axaakum fi diin. Xam nga ñu bëree bëri dañoo baaxoo fii nii, bu fekkee ne daa am nit koo xam ne te dafa nekkoon ab tubaab wala mu lu mën a doon, dem ba yàgg mu ne day dugg ci lislaam. Bu ñëwee ka koy dugal ci lislaam, xam nga lu muy am ak mooma, waxal ashhadu an la ilaha, mu ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, mu daal di jàpp. Bu dee sangu day mu sangu, ñu wat bopp bi soppi tur yi, bàyyi nañ ko, jeex na. Ku ci xamaat leen luñ koy def nga wax ko, bàyyi nañ ko muy wëreelu ci biir dëkk bi. Diine ji dara xamu ko ci, dara xamu ko ci diine ji. Même shirk gi nekkoon ci moom sax nu war koo dindi, xamal ko lan la baat bi mu wax nii du ak liimaay, waxut laa ilaha illa du liimaay, laa ilaha illallah dafa am ab secret bu ci nekk, dañ koo war a xamal ne ko bis nekk tey lu dul Yàlla ci boppam war na jàpp ko nag, boole ko ay nit yi boroomi xam-xam, bis bu set muy dem ca ñoom ñu di ko jàngal diine. Bu ko defee ña ko jiitu woon ci diine ji, bu amee 3 weer wala 4 weer léegi mu tolloog ñoom wala duñ ko rawee lu bari. Loolu yi la yonent sallallahu alayhi wasallam di junj fii ne faqihu axaakum fi diin, seen mbokk mi yóbbu leen ko ngeen fexe ba mu dégg diine. Waaye léegi boo ko seetee loolu lépp duñ ko def, dañuy soppi tur wi rek bàyyi ko muy wëree. Bu ko defee ko ñaan ah moo ne kii de ab yéefar la woon, boo moytul ba léegi ab yéefar la. Baatub laa ilaha illallah képp wax ko taxul nga dugg ci lislaam di. Naafiq yi lan la suñu borom wax? Ida jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu inna al munafiqina la kadibun. Kon wax ji képp doyut, waaye da koy wax ba noppi xam li nga wax lu mu doon. Baatub laa ilaha dafa làmb maanaam moo xam ne si defe naa ne ci ginnaaw loolu nañ leeral lu aju ci baat boobu yi. Waaye mu ne na ngeen ko jàngal alquran, na ngeen ko jàngal alquran, na ngeen fexe ba mu xam alquran. Maanaam xam alquran defe naa dana ko yomb, ndax moom ab arab la, te alquran ñi ngi ko wàcce ci làkku arab pour nit ñi xam ko. Alquran kenn wàccewu ko pour ñu di ko jàng nii képp, dañ koo jàng, dañ ko wàcce pour nit ñi xam ko.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun, lu tax? Li yaddabbaru ayatihi, pour ñu settantal aaya. Kenn mënta settantal alquran te xamu ko. Inna anzalnaahu quranan arabiyan laallakum taqilun, laallakum taqilun, ngir ngeen nga am, ngir ñu wàcce ko, dañ ko wàcce mu nekk alquran joo xam ne arab la, ngir ngeen man koo xellu. Kon alquran ku jàpp ne dañ ko wër te mën a xam itam, da ngay yàgg ci, xam naa da ngay yàgg ci li ñuy tuddee maanaam ak lëndëm de, ndax ab téere bu wàccee ci suñu borom nekk ak leer, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin, nga ne du ma ca xam dara, kooku defe naa kon da ngaa bëgg a gënal li nga xam ne moo di ak lëndëm. Waaye nag moom tuubee itam lu mu wax, daa tuub ba noppi ne yaa rasulallah, man day dama daan jihaad sama dund gépp gépp ci fay leerug Yàlla gi, ku mënoon a lor jullit ñi laa, ku mas a dugg ci diine Yàlla ji rek lor naa la, waaye dama bëgg nga may ma ndigal ma dem Màkka woo leen ci Yàlla, woo leen ci Yàlla, woo leen ci bi yonenteem, woo leen ci lislaam, ndax man naa am Yàlla gindi ca ñu bëree bëri. Bu ko defee ku ca lànk ma lor la comme ni ma daan lore sa mbokk yi, ñi nga xam ne ay julli lañ, ku ma ci masaan woo ci diine ji ma xam ne nekkuma ci diine dara, te ku ma ci masaan woo nga lànk ma lor la. Léegi nag maa ngi ci diine dara, ku ma ci woo boo lànkee ma lor. Loolu day wane ba tey masuuliye boo xam ne fi ab jullit war na ko yëg. Lu jaage ne yow da ngay xam li nga xam ba noppi rek toog, waaye war ngaa woo doomu aadama yi leeral leen li nga xam ne moom nga xam te muy lu alquran te muy lu wér. Maanaam waxuñu ngay woo doomu aadama yi leen jëmale ci lu bokkut ak Yàlla, ndax doomu aadama yi boo leen woolee ñu jëm ci lu dul Yàlla, maanaam dañuy da bala ñoo xam Yàlla day yàgg. Te suñu borom moom doomu aadama waru koo réere ci genn wet, te fi mu ko gën a mën a xamee nag mooy nga jaarale ko ci alquran. Alquran dee leen ko seetlu ba alquran jeex, doo fi gis mukk fu Yàlla wax yonte bi ne ko wooteel ci lu dul diine Yàlla ji, wa daa'iyan ila Allahi bi idni, ud'u ila sabili rabbik, qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani ilayhi ad'u, ci moom Yàlla ci lay woote. Ndaxte nit ñi dañ leen a bind pour ñu jaamu Yàlla, kon nañ leen xamal suñu borom subhanahu wa taala. Masuuliye boobu jullit bu ne sa masuuliye jég reetaan da nga naan ñooy doaat yi, ñooy doaat yi, ñooy doaat yi kay, ñooñ ñooy doaat yi. Doaat mooy ñiy woote ci yoon Yàlla, alladina yad'uuna, mooy wane lettre bi Yàlla bi, te ragal Yàlla dong nag, te ragaluñ keneen kuy dox ci kaw suuf si. Mbindeef luñ koy ragale ak kaw suuf, nit luñ koy ragal, ban xatar moo nekk ci doomu aadama muñ koy ragal? Koo xam ne moom xam naa ne lum farlu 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 ci ne da la jubloo faat itam, moom ak faatoom sax ci diggante bi xañ na. Olof am na lu muy wax lu am solo, olof day wax ne diggante xàcc ak dóor lan xañ na fa? Ndimbalul Yàlla xañ na fa. Waaye diggante xàcc ak dóor fu ko maanaam foofu sax daa am na lu ko gën a jege foofu, ndimbalul Yàlla xañ na fa. Ki woote ci borom bi subhaanahu wa taala faw mu ami natt, faw mu ami coono, faw mu am ay tuuma, faw mu am ay reetaan. Inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun wa ida marru bihim yataxaamazuun. Buñ leen masaan raw ñuy wokkante, xoolee seen tubéy gàtt yi, noonu lañ ko daan defee, yataxaamazuun. Xoolee niñ tumuranke yi. Xam nga boobu jamono boobu jullit ki soog a dugg ci lislaam da ngay tumuranke, ndax sa mbokk yëpp dañ lay abandonné, mbooleem loo amoon ci matériel dañ koy nangu. Bu ko defee ngay wëreelu. Te loolu boo ko seetloo doomu aadama yu bëree bëri, nit yi démb ya mooy nit yi tey dong. Képp koo xam ne yaa ngi woote ci suñ yoonu suñ borom subhaanahu wa taala, faw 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 reetaan yu mel noonu, même li nga bëgg a tudd sax kenn du la ko tuddee. Su fekkoon ne da ngaa bëgg wax ne man roykatu bi yonente bi laa, kenn du la tuddee roykatu bi yonente bi, dañuy seet beneen tur boo xam ne fii day tax nit ñi di la daw, ñu di la tuddee tur woowu. Alquran aaya woon nañu ko, wala tanabazu bil alqab bi isal ismul fusuq ba'da al iman wala talmizu anfusakum. Loolu bari na ci l'islam ji trop, bari na ci l'islam ji, ma daanaka sax li gàllankoor diggante jullit ñi, maanaam pour ak jubóo di am seen diggante, ci loolu ci la bokk. Kenn ku ne yaa ngay tuumaal sa borom, ndegam yo Yàlla rek moo leen tax a jóg kay yéen ñëpp, ak tuum wuru fi am. Bu fekkee ne jullit ñi ñoom dañoo waroo ci seen diggante, maanaam ab noonu moom dana am occasion lool pour dal ci seen kaw. Te loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Alquran suñu borom subhanahu wa taala day wax ne dafa am jullit ñoo xam ne bu ñëwoon ci nit ñi di leen woo ci yoonu Yàlla, ñu tàmbalee na lor rek ñu daal di bari. Wa min annaasi man ya'budu llaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi. Su fekkee saa boo waxee baagal nit ñëpp ne ak wax dëgg nanga, wala sax ñu yëkkati lañ amoon jox ko, itma'anna bihi mu sax ci. Waaye wa in asaabatuhu fitna inqalaba ala wajhi, saa bu ko fitna laale rek mu bàyyi ne man mbir mi loolu du ma ko jaral. Wa min annaasi man yaqulu amanna billah fa ida udiya fi llahi jaala fitnata naasi ka adabillah. Loolu bari na lool lool lu mu gàllankoor diine ji, maanaam koo xam ne fii yaa ngi jógee ci barab Jàng fa lu wóor, dikk war koo tabliix, war koo eggale nit ñi ñu jëriñoo ko, nga dem di leen wax leneen bañ sànku far benn yoon, sànku far benn yoon. Ndaxte Alquran daa wax ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu, waxul li yataallamu de, li yatafaqahu fi diin, nit ñu dem dégg diine. Suñ déggee diine, bu ñëwee dañuy toog rek, kenn ku ne toog. Déedéet, wali yundiru qawmahum ida rajaw ilayhim. Buñ ñëwee ci seenu nit nañ leen inzaar. Inzaar Alquran sax waxul wali yubashiru, wali yubashiru qawm, nañ bégal seen nit. Daa wax ne wali yundiru qawmahum, nañ inzaar seenu nit. Te koy inzaar doomu aadama nag, ni ko Alquran waxee, ci wax yu nga ko inzaare: qul innama undirukum bil waxyi, wala innama tundiru man ittabaa dikr, wala wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Moo tax ma wax yéen islam ne ko bàyyi ma ma dem Madina wala ma dem Makka, na ma doon góorgóorlu pour fay l'islam, ma góorgóorlu pour maanaa taal l'islam. Safwaan ibn Umayya mam toogaloon nag ba Umayr ibn Wahb bu génnee ca fan yooyu, muy wax waa Makka naan leen: yéen kay am bay ba ngeen bég, fan yi dana am xew-xew bu mag buy am boo xam ne insha Allahu dana leen fàttalool mbooleem lu ñu leen rayaloon ci seen i maam ca Badar, dana leen ko fàttaloo. Xam naa moom jàppoon na ne maanaam balaa yàgg des na faat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Safwaan, ku masaan gis da lay laaj loo xam ci Umayr, ba benn raak mi ñëw daan ne ko, mu ne ko loo ci xam, mu ne ko dugg na ci lislaam. Mu giñ ci Yàlla ne bu keroog muy dundee ci kaw suuf du ma waxateeg moom, te itam duutuma ko jariñe te genn jariñ, genn jariñ ayu nafin akbaru min nafi lislaam, loo koy jariñ. Loolu bi Umayr ñëwee Makka am fa ab diir di woote ci lislaam, jot na faa am ay coono yu méttee méttee métti métti, waaye Yàlla dimbali na ko, ñu bëree bëri jaar nañ ci loxoom dugg ci lislaam. Kon loolu lañ bëggoon a nett ci xaswatu Badri, ndax Alquran day junj rek. Suñu Borom subhanahu wa taala, li ëpp ci Alquran yi ay xissa la yoo xam ne si daf koy junj. Su ko junjee nag, su Yàlla defee nga xam la muy junj lu mu doon, nga leeral ko ba ñu xam ko. Rawatina li ñu gënoon a xëcc nag ñu man ñu la war koo leeral mooy dafa nekk xeex boo xam ne ci biir lislaam jullit ñëpp war nañ ko xam. Moom la lislaam njëkk a taseekum noonam, waaye moom la Yàlla njëkk a mayee lislaam ndam. Su ngeen ko bëggoon a jàngatal seen bopp, kenn ku ci ne mën nga cee am sa bindi bopp yoo xam ne kenn du la ko wax. Xam nga ne moos 313 wala lu teg tuuti jàkkaarloo ak 1000 nit, su Borom dimbale leen bañ gañe leen ngañin loo xam ne si lu doy waar la, nga xam ne nekkutoon ci xelum kenn. Loolu day wane ne ànd ak suñu Borom rek mooy li wóor. Saa boo xamee ne jaam bi ànd na ak Yàlla, faw suñu Borom moo koy jàppaleel boppam, moo koy dimbaleel boppam. Waaye nag ànd ak suñu Borom du tee ngay jaar ci sabab yi, ndax Yonente sallallahu alayhi wasallam mënoon naa wax ne nañ xaar ndimbalul Yàlla, waaye dañoo dem te biir jonjoo xeex ba. Bañ jonjoo xeex ba la leen suñu Borom subhanahu wa taala dimbaleel ba ñu am ci maanaa lañ bëggoon. Loolu boo ci bëggee lu la gën a leer, da ngay dem ci suratul Anfal. Suratul Anfal, suñu Borom subhanahu wa taala jàngale na ci xaswatu Badrin bii. Defe naa dem na ci loo xam ne si lu xaw a xaw a sori la, dem na ca ba ci fa ñuy wax ma saar yëpp sax, daanaka saar yëpp daanaka sor kii la, lu aju ci wàllu Badar la. Xam na gannaaw ak seeguñ ci jël ko di ko joxe di ko tafsir, waaye bu Yàlla defee ñu àgg ci ak jàmm, danañ mën a xam jàppaloo gi mu jàppaloo nag li ñu doon waxtaane. Waaye itam aaya bi nga xam ne ci la ñu taxawoon, defe naa ne kenn ku ne xam na li tax, lan moo tax mu jàppaloo ak aaya ak li ñu doon waxtaane, ba suñu Borom naan: qad kaana lakum aaya fi fi'atayni iltaqata, fi'atun tuqaatilu fi sabilillah wa uxra kafira tarawnahum ra'ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Yàlla ci bopp mooy dëgëral ci ndimbalul boppam ko ko soob. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Kon la ñu waxoon rek la ñuy wax, Yàlla ñu Yàlla dëgëral kon ci ndimbalam loolu yi mu dimbale woon sahaaba ya ba ñu sax ci sunu ngëm Yàlla gi faatuwaale ko. Innahu wali dalika wal qadiru alayhi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.